Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kàddu nin ko daan defe ak yéen ci xew-xewu jamono yi. Sama waxtaanu tey wii nag danaa ci sàkku loo xam ne mosuma koy sàkku ci samay waxtaan, muy di sàkku ñu partagé ko. Waaye nag rawatina ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci wàllu justice, képp koo xam ku nu xam kuy liggéey ci wàllu justice rek, na ci kàddu yi àgg ci moom ngir Yàlla, ndax xëy na ñoom dañoo yëgul li xew, wala boog bu fekkee ne jot nañ ci te di ay jullit yoo xam ne fas na noo yéem a liggéeyal lislaam, danañ ci mën a jokkoog seeni kilifa xëy na ba li nu bëgg, muy loo xam ne depuis août 2021 ba nëgëni si ñi ngi ciy wax. Def nañ ci suñu kemtulaay kàttan ba fin ci jot a jaar répp sax rus nañ ko di waxaat ci kanamu nit ñi, waaye yi fi dem ba nga xam ne nekk ëpp na. Ñuy ñaanati, di dellu di ñaanati président de la République, di dellu di ñaanati ministre de la Justice, di dellu di ñaanati procureur de la République, ñi nga xam ne ñi ngi ci internet bi di wax wax yu ñaaw, waxuma la saaga kilifa yi, mais saaga directement. Loolu dafay yàq suñuy askan, dafay yàq suñuy gone, ndax ñun Yàlla dimbali nañu, xëy na mën na noo bañ a àgg foofu, waaye suñuy doom ñi ngi leen di yàq ci loolu. Ku ne xam na ne gone yi léegi daanaka ku ciy wax bu nuy fubal sax, bu nuy paas, bu na bu nuy soxla paas, dañ ciy boole aw saaga. Yooyu nag li ko waral mooy ne mag ñi nga xam ne ñi ngi ci internet bi, dem it bitim réew làqu fa di saaga jamono ju nekk. Yëf yi nag dem ba nga xam ne àgg na foo xam ne nag weesu na foofu léegi. Suñuy nopp lañ doon dugal lu ñaaw, muy àgg ci suñu xoli doom yi, di àgg ci suñu xoli rakk yi, di ko yàq. Waaye tey jii dem nañ ba kin naan Adamo dem na ba futteeku ba mel na ko ndeyam jure woon ci internet bi, ngir di am luñ ko tuumaal mu di ko leeral. Loolu nag kon àgg na foo xam ne si nag wax dëgg Yàlla lu waay waxadi waxadi nag fii comme àgg nañ fa wax jot na. Mësu may def vidéo naan nan ko partagé, bokkuma ci ñi ko daan def wala audio, waaye bii bëgg naa ñu partagé ko képp ku ci jot, koo xam kuy liggéeyee ci justice ak nu ndomba tànkam toll rek, nanu fexe ñu jot ci kàddu yooyu ngir ñoom ñu gis ko. Ndax vidéo boobu nit a ñëw ba wan ma ko, bi ma ko xoolee 16 heures de temps la biñ ko wàccee ak léegi. Kon démb ci ajjuma ji le 28 janvier 2022 la. Loolu nag man booba ba tey ñu ngi ciy wax, di naqarlu saaga yi nii saaga kilifa yi, di naqarlu saaga yi nii saaga sëriñ si, di naqarlu wax ju ñaaw ji ñuy wax. Ndax koo xam ne dañ daan dem ba bu gisee vidéo daan ci woo aw nit ak di leen ci sonal, ñuy taxaw di ko sarxu, moom mu dem ba mujj mu defal boppam vidéo summi ko ba mel na ko ndeyam jure woon, kooku nag taxaw ci jot na. Man nag tomb boobu yàgg naa cee wax, yàgg naa cee xuloo, tukki nañ ci, def nañ ci ay jéego yoo xam ne si rus nañoo dellu si waat di ko wax. Incha allahu nag bii mooy appel ba nga xam ne si dama ko def di ci sarxuwaat président de la République, di ci sarxuwaat ministre de la Justice, di ci sarxuwaat procureur de la République. Kàddu yii nag muy kàddu yoo xam ne bu fekkee ni Yàlla dimbal nañu ba loola faju, tey laa ciy mujj a wax, bu fajuwul it tey laa ciy mujj a wax. Saagakat yi ci internet yi ak kum ci mën a doon, am na ci ñoo xam ne ban fi saagaa kenn ci kilifa yi, fexe nañ ba jëli ko indi ko ci réew mi yar ko. Texul nag ñi ci des moom ñu bàyyi leen loola lan lay bëgg a nuru. Loolu nag képp koo xam si kilifa diine nga, ngay wax ci diine te waxoo ci, xamal ni mbir moomu kenn ci ñun mucc ci, ndax ñooñu bàyyiwuñu kenn. Te loi bi lañu bëgg ñu wax ñu lii lan la ci wax, ndax am nañ ci luñ ci jot a xam. Am na dayo ak tolluwaayu mën a tax jóge fii ñu dem fu fi waay nekk ci bitim réew ñu jëli la indi la. Loolu xam nañ ko. Loolu nag lu tax defuñu ko boobu ba tey. Kon ñi ngi ci delluwaat di wax ni lii moom àgg na foo xam ne si ëpp na. Jëmm jin naan Aadamo futtiku ba mel na ko ndeyam jure woon, loolu suñu doom yi di ko gis, bu ëllëgee ñooñu lan lañ war a mën a def. Te loolu bokk na ci li yàq aw askan, bokk na ci li yàq am réew. Kon képp koo xam ne si jot na sunu kaddu, nan ko jéem a tasaare ci ñëpp. Képp koo xam kuy liggéey ci justice rek na ci jot ba xam danañ ñu ci mën a dimbali wala déet. Lii metti na lool te ñaaw na lool. Ñi ngi yem foofu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.